يا ربنا يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا بلغ بحرمة الحسن والحسين ما حرمة كل من إلى صف جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع زوجات.
Alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci Alxadimiya ci jataay yi nga xam ne ñu ngi ko doon jagleel soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delsiwaat nañ ci ñetteelu jataay bi. Ñetteelu jataay bi nga xam ne ci lañ war a tëjee waxtaan wi ñu doon waxtaane ci soxna Xadijatu bintu Xuwaylid. Ñu ne woon soxna yonent bi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk danañ ko jagleel ab jataay waxtaan ci moom, ba soxnaam yi ñu tuddoon ca tàmbali ba ñoom ñëpp ñu mat. Jataay bu njëkk bi ñu ngi ci doon waxtaane ngëneeli soxna yonent bi, tuddoon nañ it seeni tur, kenn ku nekk ci ñoom. Waxoon nañ it seen wàccuwaay ci alquran ak seen wàccuwaay ci diine. Ñaareelu jataay bi ñu waxtaanoon ci soxna Xadijatu aw askanam, waxtaan it ci ak mbaaxam lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xamanteeg moom, waaye ni mu xamanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni borom bi dogalee ab sëy am ci seen diggante. Nettali woon nañ xissa ba nam demee yépp. Waxoon nañ it ni mu demee ak mbokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ ne soxna yonent bi yépp ki ko ci gënoon a jege ci wàllu mbokk mooy soxna Xadijatu bintu Xuwaylid. Wax nañ ne moom mbokkam la ci wetu baayam, moom soxna Xadijatu mbokkam la ci wetu yaayam. Ku ci nekk rek boo jëlee càllala gi da ngay daal di tuddaale maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ it soxna Xadija loxo yi nga xam ne njëkk na caa jaar lu jiitu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ njaboot gi nga xam ne it amoon na ko lu jiitu njaboot gi njaboot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ it turu njaboot gi nga xam ne moom la am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp. Mu mel na rek li ñu desee ci soxna Xadija ñu war a tëj jataay boobu bu soobee Yàlla dellusi ci ki ci topp ci soxnaam yu tedd yi sallallahu alayhi wa sallam, mooy soxna Xadijatu bintu Xuwaylid, mooy soxna si nga xam ne mooy ki ko gën a jege ci soxna yonent bi ci wàllu mbokk ci soxnaam yépp. Moom it la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor diirub lim ko yor lépp, boolewu ko kenn, maanaam dencut benn soxna diirub li muy nekk ak soxna Xadijatu bintu Xuwaylid. Moom it la Yàlla dogal bi mu nekkee ak Moustapha ba yonent bi am 40 at, ndax bi muy am 25 at lañ ko la Yàlla dogal sëy bi am seen diggante. Kon bi yonent bi amee 40 at boobu ba tey Xadija mi ngi dund nekk ak moom. Yonent bi nekkoon koo xam ne dafa bëggoonu wéetaay lool, daa génn ba ca xunt moomu ñuy wax xaaru Xiraa, nga xam ne 4 kilomètre la digganteem ak Kaaba gi. Waaye taxawaay yu rafet yooyu nga xam ne soxna Xadija doon na ko taxaw, muy comprendre ko ci bëgg googu mu bëggoonu wéetaay, nangul ko ko, daa ko jox yóbbal yu mat, di yónnee ay nit di ko di fa yónnee di laaj lu mu soxla ak lu mu bëgg, di yónnee di laaj ndax mi ngi ci jàmm fa mu nekk, daa soxla dara, ndax daana fa nekk nee nañ lu mat 10 fan wala sax mu nekk fa lu mat weer. Ba noonu ko Jibril ñëwee ba wax ko lam ko wax ca comme nañ ko nettalee ci yeneen jotaay yi ci siira. Bi mu ñëwee ci soxna Xadijatu bint Xuwaylid, mooy ki nga xam ne moo ko defal, moo ko dalal, wax kaddu yoo xam ne nii ci kawam, ci kanamu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, day mel ne kaddu yooyu lu mu doon yëg ci métti yi ak jaaxle rek, kaddu yooyu neex na neexaay goo xam ne daa daal di wàccee mboolem loo xam ne nii daanaka yëgoon na ko rek. Kaddu yooyu mooy lan? Soxna Xadija daa jug taxaw tiim ko ne ko: giñ ñaa ci suñu borom ne yow mii Yàlla du la gàccal mukk, Yàlla du la gàccal mukk ba faaw, ndax kat ku rafet jikko nga. Daal di tudd ay melo yu bari yoo xam ne nii yonent bi da koo melowoo: ku mën a joxew ñam nga, ku baax nga, ku mën a jokk mbokk nga, ku mën a teralu gan nga. Tuddal ko yu baree baree bare bari yoo xam ne nii daa daal di wax kàddu yooyu yonent bi di ko dégg. Waaye yëmul ci taxawaay boobu, ànd ak moom ci koo xam ne nii moom ñoo bokk daanaka lépp, ndax seeni baay ñoo bokk, muy Warxatu ibn Nawfal. Ndax Warxatu ibn Nawfal ki ko jur ak ki jur Xadijatu ñoo bokk benn baay, maanaam kon ay doomi baay lañ. Ñoom it dañu dajewaat ak Xusay ca Xusay mi nga xam ne mooy juróomeelu maam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waraqat ibn Nawfal nekkoon góor gu màggat goo xam ne nii daa silmaxa woon, bari woon lu mu xam lool. Wax nañ ne Waraqat ibn Nawfal moomu moo wax ne yonent bi kii ñëw de ab yonente la, ci la ko dikkal mooy la dikkal yonent yàlla Moussa ak yonent yi ko jiitu woon yëpp. Loolu lépp ci liggéeyub soxna Xadijatu bint Xuwaylid la. Ba nga xamee ne leer na ko ne sangam bii nii ab yonente la, mooy ki ko jëkk a joxe loxo, nangul ko ne ko moom mooy yonent bi, nangul ko kàddu yooyu nga xam ne kuy dugg ci lislaam moom ngay wax, muy seere ne amul benn buur bu dul yàlla, waaye seere ne Muhammad ibnu Abdullahi mii ndawal yàlla la, tey yonente jaamub yàlla la, tey ndawal yàlla. Loolu kim njëkk a jib ci kàddoom ginnaaw bi nga xamee ne loolu wàcc na ci yonente bi, kim njëkk a jib ci kàddoom mooy soxna Xadijatu bint Xuwaylid, mooy ki njëkk a gëm Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Jàppale ko nag, taxaw ko bu baax a baax a baax ba yonente bi lu ca ginnaaw bi Xadija faatoo daana wax naan: ba ma ñàkkee moo ma doon jox, bañ ma génnee moo ma fatoon, ba ma xatee moo ma yaataloon, di wax yu baree baree bari yoo xam ne nii yooyu ba mu koy wax ak bi Xadija faatoo ay ati at la. Bokk na ci ngëneelam mooy mboolem njabootu Moustapha gi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen yaay ba mu des Ibrahim. Ibrahim moom soxna Mariyatul Xibtiya moo ko jur. Bokk na ci ngëneelam moom soxna Xadijatu bintu Xuwaylid mooy soxna si nga xam ne wax naa ko léegi, diir bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dencee boolewu ko kenn ci soxna yi. Ginnaaw bi mu fi jógee rek la doog a takkaat yeneen soxna yooyu nga xam ne ci lañ war a ñëwaat ginnaaw bi incha allahu taala. Waaye it bokk na ci ngëneelam mooy Seydina Jibril ñëw na di seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa soxna si Xadijatu bintu Xuwaylid mi ngi ñëw yor ndab loo xam ne nii aw ñam moo ca nekk. Su dikkee suñ borom nee na nga jotali ko nuyoo ci soxna Xadija. Xam ngeen ne loolu lu rëy la. Jibril ñëw ci yonent bi ne ko suñ borom nee na mi ngi nuyu soxna Xadija, nga jotali ko nuyoo bi. Man mii Jibril it maa ngi koy nuyu. Bu ñëwee na nga ko bégal ne ko borom bi nee na defaral na ko kër goo xam ne ci àjjana lépp wurus la, lépp it melo wu rafet la woo xam ne nii borom bi waajalal na ko. Te li ko waral rek mooy taxawaay bu rafet bi nga xam ne doon na ko taxaw Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu ci ay ngëneeli soxna Xadijatu bintu Xuwaylid la. Kon ay ngëneelam lu bari la. Bokk na ci ngëneelam mooy diirub lim nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuñoo am jafe-jafe, donte sax ñaari way dencante baaxoo na ñoo xam ne léeg-léeg ñu juyoo. Soxnaam yii ñuy bëgg a tudd dana am ay taxawaay yoo xam ne léeg-léeg xawoon nañ ci am ak juyoo, waaye soxna Xadija diirub lim nekk ak moom musuta juyoo ak moom ci dara. Loolu ci ngëneeli soxna Xadijatu bintu Xuwaylid la bokk. Kon ngëneeli soxna Xadija buñ ko doon wax mën nañ ci wax lu baree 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 bare. Bi nga xamee ne it sun borom dogal na soxna Xadija dund ba am 65 at, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am 50 at. Man nañ ne Xadija bi muy wàcc liggéey bi muy faatu booba amoon na 65 at, yonent bi am 50 at. Daanaka mën nañoo wax ne diir bu yàgg boo xam ne nii li risaale bi wàcc yëpp booba mi ngi nekkoon ak soxna Xadija. Daana def ay actes yu rafet yoo xam ne nii day dalal yonent bi. Bokk na ca muy ca tàmbali ba ba ñuy werante naan lii koy dikkal malaaka la ak du malaaka, da nga dégg nettalikat yi naan am na jataay boo xam ne Xadija da ko waxoon ne ko saa yoo gisatee mu dikkal la rek, ci xelum Xadija mu ñaw ak yeewoom dana ko woon saa yoo gisatee mu dikkal la rek nag ma woo. Nee nañ ba mu ñëwee nga xam ne yonent bi ku mu nekkal ci néeg bi moom rek moo koy gis, yow bu la nee mi ngi nii sax du tax nga gis ko. Yonent bi wax xamal soxna Xadija ne ko la ko daa dikkal dikkal na ko. Xadija ne ko toogal nii ci wetu ndeyjooram, mu toog, mu ne ko ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko maa ngi koy gis. Xadija xool gisul dara, mu ne ko ñëwal ci wet gi, di ko def ba wet yépp mat. Saa yu ko ne ndax yaa ngi koy gis, mu ne ko mi ngi nii ma jàkkaarloog moom. Ca Xadija bu xoolee di gis dara. Nee nañ ci yeewu soxna Xadija ak ci xelam mu ñaw daa dikk dik jékki-jékki rek dindi musóor ga bàyyi boppum neen bi noonu, ne ko ndax yaa ngi koy gis? Yonent bi ne ko déedéet, nee na mes dem. Xadija ne ko kon kat malaaka la, ndax malaaka du gis boppum neenub jigéen. Xeeti malaaka yii lay dikkal ñoom duñ gis boppum neenub jigéen. Malaaka yu sell yi nga xam ne ñooy Jibril ak yi nga xam ne ñooy ñëw ci yonent yi di andi risaala bi bàyyi ko suñu borom ñëw ci yéen, ñooñu duñ gis boppu neenub jigéen. Ci la ko Xadija ne ko lii lay dikkal lu sell la, lu tedd la, du seytaane. Daat koy waatal ne ko lii kat gëm naa ne du seytaane. Kon loolu bokk na ci xelam mu ñaw moom soxna Xadijatu bintu Xuwaylid. Bi mu faatoo it ñu ngi ko denc ci maqbaratu armeel yu ñuy wax almualla, almuallaat.
Di armeel yoo xam ne nii armeel yu yàgg la, yu cosaan yoo xam ne nii ñu bari ci mbokk yonent bi fa lañ leen denc. Armeel yooyu lañ denc soxna Xadijatu bintu Xuwaylid. Mën nañ ne moo ko Abu Talib ñoo bokk menn at muñ faatu. At mooma sax la ñuy wax atum njàqare ma. Soxna Xadija, ginnaaw bi Abu Talib faatoo ba mat 2 weer wala weer ak tuuti, ci la faatu moom it, muy at mu metti lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di atum tiis. Mën nañ ne it lu jiitu gàddaay gi, lu jiitu gàddaay Mustafa gi sallallahu taala alayhi wa sallam 3 at, maanaam bi Xadija faatoo 3 at rek lañ ci tegaat, gàddaay gi daal di am. Kon day mel ne faatu Xadija gi ak gàddaay gi sorewuñ lool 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 lool. Ñu denc ko ci armeel yooyu di armeel yi Muallaat. Kon yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, yàlla na ko Yàlla dolli jàmm, yàlla na ko Yàlla dolli barke, yàlla nañu Yàlla it taas ci barkeem bu tedd boobu, moom soxna Xadijatu bintu Xuwaylid. Naka noonu bu ñëwee ci mbindum sëriñ bi, dañuy gis sëriñ bi lu baree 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 bari day tudd soxna sii di soxna Xadija, tudd yoo xam ne tudd yi tawassul lay doon. Buy tudd soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ne lu bari ci lu ñuy gis ci mbindum sëriñ bi soxna Xadija lay tudd, ca da koy màggal bu koy tudd. Gis nañ bi ummina Xadijatin hablil amal fel ilmi wal adabi rabbi wal amal. Maa ngi ñaan ci barkeb sunu yaay jooju di Xadija, yow Yàlla sunu borom nga may ñu suñu, nga may ma sama xemmemteef, sama bëgg-bëgg, sama yaakaar, li may yaakaar, li may yaakaar ci xam-xam, li may bëgg ci xam-xam, li may bëgg ci xam-xam bu ànd ak i teggin, waaye xam-xam bu ànd ak jëfe. Loolu ba ko sëriñ bay ñaan, turu soxna Xadijatu mii la tudd, ne bi ummina Xadijatin hablil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal. Danañ gisaati ci mbindam mu ne summa bil arba'i min al aswaaji kun xaadiyan lanaa jamihal xaaji. Yow Yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb ñeenti soxnaam ya, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga faj suñuy aajo, suñ mboole mi aajo. Amin waay. Bi xafsatin maymunatin wa zaynabi xadijatin aisatin lii listajib. Daane maa ngi ñaan ci barkeb ñeenti soxnaam yii di Xafsa ak soxna Maymuna ak soxna Seynab ak soxna Xadijatu ak soxna Aïsa, yow Yàlla suñu borom nga faj suñu mboolee mi aajo, yow borom bi nangul ñaan gi. Loolu sëriñ bi ba mu koy wax boole na ci soxnaam si soxna su tedd sii di soxna Xadijatu bintu Xuwaylid. Kasaalika danañ gisit bi ummina Xadijatin ummil batuul habliya ma laysa yasaalu bi batil. Yow Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb soxna Xadija mi nga xam ne mooy yaayi al batul te mooy Fatimatu Zahra, yow Yàlla suñu borom nga may ñu loo xam ne nii day des ba faw, loo xam ne nii day des ba faw ci ay xéewal, ci ay teraanga, ci barke. Loolu lépp dañuy gis ci mbindum sëriñ mu di ko wax, te dañuy gis ne fu mu koy waxee rek bi ummina Xadijatin, ak ci yeneen barab yoo xam ne nii tudd na ko fi ci yeneen anam. Kon mbokk yi, soxna Xadijatu bintu Xuwaylid bi mu amee 60 at, bi mu amee 65 at ci la faatu. 3 at lu jiitu gàddaay gi, ci atum 619 ci la faatoo. Bi mu faatoo it, ñu ngi ko denc ci armée la ñuy wax maqbaratu al muallaat, di armée la cosaan yoo xam ne ña nga ca Makkatal Mukarrama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fi mu fi jógee daanaka fàttali ko lu baree bare bare bari. Ñaare sax ba mu nekkee Madinatu Munawwara, bu ñëwee Makkatal Mukarrama day bëgg naan xayma bi nañ ko def ca wetu barabu yonent, barabu soxna Xadijatu bintu Xuwaylid. Loolu lépp delloo njukkal la Xadijatu bintu Xuwaylid. Moom it moom Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam bi muy limit jigéen ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi gën ci jamono, boole na ci soxna Xadijatu bintu Xuwaylid mii. Kon lii mooy bind yi nga xam ne moom lañ jagleel soxna Xadijatu bintu Xuwaylid. Ñu war a ñëw nag ci soxna Sawda mi nga xam ne ginnaaw soxna Xadijatu bintu Xuwaylid moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc. Lan kan mooy soxna Sawda, lan mooy ay ngëneelam, lan mooy wàccuwaayam, wan askan la bokk, xissab ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc, kañ la faatu, digganteem ak soxna Aïcha, digganteem bu rafet ak soxna Aïcha ila axiri yi. Yooyu yëpp ay tontu la yoo xam ne ci bind bii ñu jëm lañ ko war a waxtaane, ànd ko yéen ci Alxadimiya. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ya rabbana ya rabbana ya rabbana.
Ya rabbana ya rabbana bal nazmana bi hurmatil hasan wal husayn ma hurmati kulli man ila sahbin jama.
وحرمة البنين والبنات وحرمة الأهل مع الزوجات